Buru Bathily mooy toog noonu, mbokk yi, wax ak ñoom Bal.
May Doudou, yaa ngi imaginer benn affaire. Tey man ak yow bu ñu amoon combat, yaa ngi dégg?
Man ak yow ñu bëri.
Ba Sofia nekk ci va et vient, donte ma sama waay la, waaye yow lay jàppale.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu ñuy wax dëgg leen di leen ndokkeel. Ñoo ngi fi nga xamante ne moo di buntu kër Balla Gaye, waaye xale yaa ngi noonu yor xaal di génn. Waaye gis nañ léegi ki nga xamante ni mooy Buru Bathily di soxnay Balla Gaye, moo toog ne ak Balla. Gis nga ko, ñooñu moom la ñuy waxal. Buri bi ñu séenee léegi dafa sëgg si suuf, waaye gis nañ ki nga xamante ne moo di Sa Thiès, moom it taxawoon na fi léegi, waaye duggaat na. Gars yi, Balla Gaye gëm naa ne du yàgg. Balla Gaye gëm naa ne du yàgg, léegi mu ñëw incha Allah. Tey gëm naa ni kuy teel a départ lay doon fii nga xamante ni mooy golf, di kër waajuram boobu ndeysaan, ki nga xamante ne mooy Double Less, mooy bàyyu Sa Thiès, mooy bàyyu alliance Balla Gaye mi nga xamante ne moom lañ tuddee Fawzeyni, moom la buur tuddeewaat Simba, mooy le grand lion, mooy magu lion yi, mooy papa lion yi. Waaye cey bi combat Balla Gaye 2 face ak ki nga xamante ne mooy le géant du Baol. Balla Gaye 2 ki muy dajal moo la woon Eumeu Sène, su ma ne la puusal da ngay puus, kookoy Tapha Tine, le géant du Baol. Waa Baol yëpp jug nag nekk ci ginnaawam, xelam nekk ci nag li nga xamante ni moo di couronne yi. Mën nañ koo xaar ci digganteem ak Modou Lo ëllëg, wala mën nañ koo xaar ci digganteem ak Tarkinda bi Siteu. Xamuñu tey lan lay jëlee foofu nga xamante ne mooy digganteem ak Balla Gaye. Nañu xaar, nañu yónni yàgg, nañu yónni rek ñu yàgg xool. Waaye li ma mën a wax mooy làmb la boo xamante ne moo koy yóbbu, waaye moom bokk na si carré carré ba pare, bokk na si tour boobu ñuy wax ni mooy mbër yi nga xamante ni ñooy bëre seen biir. Waaye kenn la bëreegul moom Tapha Tine, mooy alliance neex a faral dimanche, mooy Modou Lo. Segam Modou Lo ndax xam dina ko may chance, xamuñu. Nañu xaar, nañu yónni yàgg. Waaye Franc, xale bee ngay seen ndeysaan, mooy turandoo Balla Gaye 2. Xale boobu ngay seen mooy turandoo Balla Gaye.
Kii bu ne Balla mooy def lii, kii ne ko déedéet, Tapha Tine ay def lii. Dafay wax lu neex maanaam direct bi yéen a ko moom, direct bi yéen a ko moom, ñu ngeen ko neexalee rek ci yéen la. Gis ngeen ko, Sa Thiès ngi noonu di wax ak gars yi. La ilaha illallah. Sa Thiès génneel ñu Balla. Sa Thiès internet ci Balla la ñuy laaj, ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Mère Diouf, Mère Diouf ñu noonu, ñoom Mbaye Babacar, ñoom ñëpp xam ngay bëgg gis ko xamante ne moom mooy Balla Gaye. Tey moom la nar a génnee, tey moom la nar a préparé. Pape Serigne Fall nee na Balla seul. Sylvie Ndiaye nee na xeex bu metti moo jàkkaarloo Tapha Tine. Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan. Oh, ñu ngi wax ak paa bi, ñu ngi wax ak paa bi, ñu ngi wax ak paa bi, ñu ngi wax ak paa bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ma doon laaj Sa Thiès tout à l'heure, Sa Thiès ay laa, Sa Thiès a ngi nii. Gis nga mu ngi wax téléphone, mu ngi sol yére bu bleu. Gis ngeen ko noonu, coupé na.
Du muy téléphone.
Mu ngi téléphone, coupé na, mais mi ngi wax ak sa waay. Xamuñu nag lu muy wax ak moom, waaye xam nañ ni daal lu si mënti am nag lépp ci làmb ji lay doon. Gis ngeen ko noonu, Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu. La ilaha illallah. Sa Thiès ana Baye Balla, Sa Thiès ana Balla Gaye, Sa Thiès wol ñu Balla. Sa Thiès a ngi noonu di saafante gaay. Sa Thiès a ngi noonu pour ñi ma doon laaj Sa Thiès léegi léegi. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, génn na. Gis nga mi ngi sol benn ensemble bleu, def short pàcc, war na mën a ne tey dimanche la. Waaw, nu mu gën a féexee rek.
Galayaabe mu ngi noonu, nuyonte naag gars yi. Waaye Duudu, loolu nga may jox après. Waaw, mu ngi noonu. Kay lamb jaa ngi nii, lamb jaa ngi nii. Bu leen neexee dagg leen ko. Ngeen Sa Thiès bàyyi ki ngay dóor. Waaye dóor na waa ji, mais lépp ci foo la rek. Gis ngeen ko, mu ngi noonu.
Yow loolu Day door a yeewu amaat.
Sa Thiès a ngi noonu. Day door a yeewu. Non, mais ñi ko mën sax nelaw nañu. Xëy na kay dañ doon lëlu nekk ci yenn affaire yoo xamante ni lépp ci lamb ji lay doon. Gis ngeen, mais Sa Thiès it ku ko gis nii xam ni macha Allah, parce que moom it am na combat. Ah, ñu ngi daas fanaanal de. Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu, Sa Thiès a ngi noonu. Gis ngeen ko. Jërëjëf, jërëjëf saa.
Bravo, bravo.
Génneel ñu Balla rek, Balla rek lañ dese. Génneel ñu Balla. Internet dañu koo nam. Génneel ñu Balla léegi. Moom it bu génnee ki kala Oumou Nabou Cissé nee na Balla rek. Yaa ngi ci biir. Yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir.
Looy wax ci combat bi?
Jërëjëf. Baax na. Di ngeen waa kër gi ñu ngi noonu.
Nee nañ waa bépp ñu baal ñu, dañoo am fan rek. Léegi léegi bi ñu jot a dal.
Waay waay.
Dafa am ku doon jéggi laal caméra bi.
Waaw.
Mu am yenn souci.
Si si.
Ñu ngi leen koy baalu encore une fois.
Dëgg la, waa bi Pro Média ñi nga xamante ñoom ñoo nekkoon ci direct bi. Xam nga nag métier bay demee nii. Surtout que fi ñu nekk ñun ñii, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet du ñu gis, du ñu xam yan circonstance leen. Gis ngeen ko, Sa Thiès a ngi noonu. Jërëjëf. Ngeen ni lii moom bu Pro Média rek ngeen ko mën a amee. Ñëpp nañ leen di topp, di leen ko loxati comme ni ko suñu père Bécaye ndax fii la mburu mi tàng. Bu leen yaakaar ni kenn ñu ma doon laaj Sa Thiès ba léegi. Yooyu nga may jox. Yooyu nga may jox.
Dans la lutte avec frappe sénégalaise.
Duñ leen bàyyi.
Balla Gaye 2.
Bu ñu ko defee ngeen
À l'âge de 25 ans.